Li ma xam laay seet.
Ñu déglu Cheikh Thioro Mbacké.
Ah, bëri na ñu koy attaqué wala ñu koy jéem a def yu suufee ci suuf. Aw dal la ma leen gën laa, aw dal la ma leen gën. 90% ci ñuy gën di attaqué El Malick, billahi dallu El Malick leen gën. El Malick leen gën a jub, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a baax, gën leen a dëggu, waaw.
Ok, déglu ngeen propos yi nga xamante ne kii Cheikh Thioro Mbacké wax na ko, député bi nga xamante ne tey moo nekk ci secteur Touba. Cheikh Thioro Mbacké nee na képp ku attaqué El Malick, mu ne daal El Malick moom moo la gën. Cheikh Thioro Mbacké, ñu koy xamal moom Cheikh Thioro Mbacké, ak tout le respect bi nga xamante ne jox nañu ko ko tey, na xam ne ndombo tànk bi mu yor député, moom jaamu askan wi la, moom Cheikh Thioro Mbacké, parce que waa Touba ñoo ko def député, askanu Sénégal ñoo ko def député, ak kullu kuy nekk député à l'Assemblée nationale. Cheikh Thioro, askanu Sénégal junni ñi fal El Malick, ñoom ñoo gën El Malick junni yoon, parce que yéen suñuy mbindaan ngeen, muy El Malick, muy yow ak sa honorable député yi ngeen nekkal yépp, ñun ngeen di liggéeyal. Kon il faut que ngeen di nangu les critiques, ngeen bàyyi seen arrogance bi encore de plus, ngeen yaru, ngeen wàccee seen ardeur bi, ngeen nangu les critiques de développement. Cheikh Thioro Mbacké, boo nekkutoon député, El Malick bu nekkutoon président Assemblée nationale, lijjantiwuñ leen. Xamuñ lu ngeen am, lijjantiwuñ ko. Xamuñ lu ngeen yor, lijjantiwuñ ko. Loolu intéressé wuñu. Ngeen nekk ay baadoolo, ngeen nekk ay Richard, yow ak El Malick ak képp koo xamante ne ànd nag yow ak El Malick, lijjantiwuñ seen am-am, lijjantiwuñ seen alal. Xam nga lan moo ñu intéressé? Lu jub, jubal, jubbanti ak Sénégal, parce que vous êtes devenu vraiment arrogant, te lii dafa ëpp. Auto député yi la ñu wax, lan moo ci indi El Malick? Passeport États-Unis, passeport Amérique, ay mbokkam yaa ngi États-Unis. Bu mbokk El Malick yi nekkee États-Unis wala am nationalité, Cheikh Thioro, ñu lijjantiwuñ ay am-am, alal taxu ñoo jóg. Bu nekkoon alal ay millions, ay milliards, Ablaye Wade la ñuy àndal wala Macky Sall. Ñun dignité ak ngor ak jom ak fulla ak fayda la ñu Ousmane Sonko jaay. Loolu moo tax ñu jaayante ànd ak Sonko. Ñii dugg prison, ñii dugg kaso, ñii ñàkk ci seen lu nekk. Cheikh Thioro Mbacké, yow ak El Malick, ñaata yoon ngeen def prison? El Malick de mi ngay mii ngay défendre tey, même su nekkee ne dal la moo ñu gën wala dal la moo gën képp koo xamante ne tey daan 50 millions bu di ko def député, lii Ousmane Sonko moo ko njëkk a wax. Demal nga déglu ji les vidéos de Ousmane Sonko, Cheikh Thioro Mbacké. Kon clash nga ñu de, mais clash nga encore Sonko, parce que Sonko mooy yàgg a wax ne que jëndal ay député ay oto, ay nangam du ay priorité. Dugal naa tey vidéo Sonko bi. Kon Cheikh Thioro Mbacké, lan moo fi jar arrogance? Bu nekkee Cheikh Oumar Diagne am na lu mu wax wala ñun am na lu ñu wax, mënu leen ko tonk ci xam-xam, lu tax ngeen mer? Lu tax ngeen di gaaw a mer? Ku leen wax dëgg, yéen cadre Pastef yi, ngeen tàkk rajo yi mer. Vous êtes devenu arrogant, fuuy, rëy ak mbagg yi. Mais c'est l'argent du contribuable sénégalais lañ leen dénk, xaalisu askan wi lañ leen dénk. Ci lu tax mënu leen waxee ci yar ak teggin, ci respect, ngeen wax ci ay débat d'idées, ngeen war a justifier pourquoi ces véhicules ngeen war koo jëndee 50 millions. El Malick taxaw publiquement naan j'assume, j'assume. Mel ni yow El Malick, alal bi ngay jëndal député yi oto, yow yaa ko moom. Nan la askanu Sénégal taxawee ne d'accorduñ, ngeen bëgg a def patriote yi ne d'accorduñ, ngeen bëgg leen def ay ennemis? Te lii ngeen doon tuumal Macky Sall, parce que da ngeen doon tuumal les dirigeants de APR dañoo arrogant, les dirigeants de APR dañoo fuuy, dañoo rëy. Mais lépp li ngeen doon wax tey ci waa APR mu ngi commencé feeñ ci yéen. Ci ñi ma ko suñu wax mooy lan? Mooy arrogance, ñenn ñi yaradiku, ñenn ñi ay discours yu sévère. Lu ko fi jar? Parce que tey vous êtes des députés wala des présidents Assemblée nationale, te ñun ñoo leen fa teg, ngeen war a nekk jaamu askan wi. En tant que honorable député, ngay taxaw publiquement nga ne képp ku wax nangam El Malick dàll mi moo la gën. Cheikh Thioro Mbacké, wàccel sa tension, nekkal nit, nekkal nit député, nekkal nit, wàccel sa tension. Li nga toog tey am ko député, askanu Touba ñoo la ko jox, askanu Sénégal ñoo la ko jox. Mais tey am ngay àndandoo yu bees, même waa Touba tey ñu ngi jooy. Cheikh Thioro, sa comportement bëri na ay patriotes yu ñuy woo depuis Touba di jooy. Cadre APR yu bëree bëri nga xëcc teg leen sa wet. Cadre APR yu bëree bëri, am na sax kenn ku ñuy wooyee Moussa Thioune, Moussa Thioune, ñoo xamante ne xas ci nga leen teg leen sa wet. Pourtant ana gars yi yàggoon xeexal projet bi, nekk des Pastef radical, nekk ca Touba, te ñu bëri bedd ngeen leen, tegee leen ngeen de côté. Ana ancien combattant radical yu nekkoon Touba di leen xeexal, doon leen jàppale? Ñu bëree bëri tey ñu ngi mer, takk rajo yi, parce que Cheikh Thioro, xam nañ li nga nekkee foofu. Kon il faut faire très attention. Ñun projet bi dañuy jaayante ci projet bi, joxe ci deret, dugg ci kaso, jaral ñu lu ne, muy El Malick ak kudul El Malick. Bu naree teg lu dëgg, dañuy taxaw nekk les défenseurs de ce projet, parce que Ousmane Sonko moo ñu tooñ. Ousmane Sonko kese moo tax ñuy wax ak yéen. Mais bu nekkutoon Sonko, ñun duñu leen tontu, parce que nawloo wuñu leen. Parce que Sonko moo tax tey ñu fal Diomaye, Sonko moo tax tey ñu topp projet bi, parce que Sonko gor la, garmi la, nitu dëgg la.
Mais yéen, ku génn ci yéen di wax ak patriote yi rek, mooy arrogance ngay njëkk a wane, tàng xol ngay njëkk a wane, mer ngay njëkk a wane. Lépp lu ngeen def ba tey bu patriote yi génnee commencé wax rek, ngeen commencé mer. Lu fi jar a mer? Parce que argent du contribuable sénégalais lañ leen dénk. On a le droit, dañoo am droit wax ak yéen, dañoo am droit ne d'accorduñ, dañoo am droit ne fii ngeen di jaar, dañoo am droit wax. Pourquoi quand on parle ngeen takk rajo yi commencé tëb, yuuxu di dal? Lan moo fi, lan lu ko fi jar? Te lii ngeen doon tuumal waa Macky Sall. Kon il faut arrêter, quel que soit le degré. Cheikh Oumar Diagne mi jaayante ci projet bi, dugg ci ay prison, prison ngeen nar koo écarté, te ci projet bi la bokk. Loolu moo leen di déranger. Les vérités yi leen di Cheikh Oumar Diagne di wax moo leen di déranger. Les vérités yi leen di ñoom commando ba yeneen patriote radical yi leen di wax moo leen di déranger. Mais nous allons continuer de rester dans le projet, di leen wax dëgg ala kulli aali nag, di leen di wax dëgg. Ñu nag Sonko bi l'an 2029 nag, mu neex leen ñu wax leen dëgg, mu naqari leen dañu leen di wax dëgg. Ngeen bañ, ngeen bëgg, dañu leen di wax dëgg. Si vous voulez pas entendre la vérité, vous n'allez qu'à démissionner. Ngeen démissionner. Ñun alal yëngaluñu, poste tiitaluñu, pouvoir yëngaluñu. Xam nga ñu lan moo ñu ñor? Mooy dëgg, parce que dëgg mooy alalu Yàlla. Projet bi nag, ku ci wàcc piste ñu tegal la ci piste, ku ci wàcc piste ñu tegal la ci piste. Véhicule à 50 millions, d'accorduñ ci. El Malick mi wax j'assume, warul assumer ci lenn, parce que moomu ci lenn. Fii la Mollah Morgun saaga El Malick, amul lu mu ko waxut lu gën a ñaaw. Yow Cheikh Thioro Mbacké, nga ne wax nga ko Mollah Morgun téléphone, woo nga ko, sa xarit la, woo nga ko, sa xarit la. Lan nga wax Cheikh Thioro Mbacké? Nga ne Mollah Morgun sa xarit la. Kon yow nan nga mën a nekkee Mollah Morgun nekk sa xarit, Mollah Morgun di saaga nag El Malick, nga taxaw di nekk xaritu El Malick? Kon yow kan nga? Yow ban genre nit nga yow? Kon arrêtel di ñu wax dal El Malick moo ñu gën. Arrêtel Cheikh Thioro Mbacké, avec tout le respect nag. Ñu ku ñu xam-xam ne ay gaynde lañ, bu dee jotee dañuy joxe suñu bakkan dee, duñu ay yambar, duñu ay ragal. Projet bi dañ cee dugg prison, duggaat ci prison ngir sauver Ousmane Sonko. Kon ñun duñu ay tàpp, duñu ay ragal. Ku ci wàcc piste, ngay ministre, ngay DG, dañu lay tegaat ci piste. Ñun ak yéen nag, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Il faut respecter les Sénégalais, ngeen bàyyi seen arrogant ak seen ignorant. Jaa ngeen jëf, maximum de partage.